Waaw, dafa ndànk Ci xoolal Reug Reug.
Doyoo ma ko dara. Waa léegi nga ne.
Wuy ma.
Waaw, nga ne Sa Thiès.
Bu ngeen jàppantee ngemb yéen ñaar.
Sa Thiès bu ñu jàppantee ngemb maak moom.
Waaw.
Mën nañoo bañ a àgg sax foofu.
Non, dégguma li nga wax nii Reug Reug.
Sa Thiès mën nañoo bañ a àgg foofu, muy jàpp sama ngemb, may jàpp ngembam.
Lu tax loolu?
Dama kaa xam rek. Ndax bëreetam baaxul.
Lanam baaxul?
Bëtërë jógam, maanaam bëreetam baaxul.
Sa Thiès bëritam baaxul.
Non, baaxul.
Mais bëritam baaxul boobu noonu. Waa déglu ma rek.
Ñu mën a bëre moo tax may wax.
Waa defal ndànk.
Déglul, ñi may waxal dama bëgg ñoo xam ne maanaam ñu mën a bëre ñoom ñooy xam loolu.
Yow nee nga Sa Thiès bëritam baaxul te ñàkk bëritam Ñàkk bërit bu baaxul boobu ci la daane yenn champion yu bëree bëree bëri bëri.
Non, baaxul. Nangu naa loolu, mais champion yooyu dañ ko liirul. Man damay liir, damay xam nooy def. Moo tax ma ne la Sa Thiès mënta bëriwul, mënta bëree lu ma yéem, ndax bëre naa ko ba pare. Sa Thiès lu muy bëre, bëre naa ko bu yàgg ba bàyyi ko.
Man Reug Reug, ni nga yombalee sa diggante ak Sa Thiès daf ma jaaxal lool.
Non, yombalu ma ka, yombalu ma ka le. Man ku ma xam sama signature nii laay signature, ndax du ma dépassé mbër bi, mais damay wax sama gëm-gëm, man li ma doon ak li ma man ak li mu nekk si man, te jour ba moom lay ñëw wane. Kaay ma wax la benn affaire: ku dul xalaat Reug Reug sib géew rek, lu la neex man ngaa wax.
Ibrahima Ndiaye Dakar mobile, borom iPhone yi, waaw.
Dégg nga ma, ku dul xalaat Reug Reug sib géew, lu la neex man ngaa wax, mais bu ñu tëjee ba ma daw 100 mètres taxaw xool la, sama bëti xonq yi xool la, di nga tal leneen lu dul nekk fii di ay wax.
Kon Reug Reug, su ma déggee ci say kàddu, da ngaa jàpp ne yaa gën a ñeme Sa Thiès.
Maa gën a lan?
Su ma la déggee, dafa mel ni da nga bëgg a wax ne yaa gën a ñeme Sa Thiès.
Moom laa lay expliquer. Sa Thiès, non, Sa Thiès ñeme na, ndax bu ñemul woon du jël sama avance. Man tamit du ma ñemul woon du ma jël Sa Thiès, ndax Sa Thiès kaay moo la kaay kaay xeex moo ko gën a kaay lekk. Est-ce que dégg nga ma? Mais lamb rek du xeex.
Reug Reug, yaa Sa Thiès, sànq dafa am question bu ma la laaj, nangoo cee tontu.
Waaw.
Bu arbitre sifflé, ñaar tànk yi ngeen di teg yéen ñaar.
Waaw.
Seen bëri day ibbeeku yéen ñaar ñëpp.
Waaw, mais kan moo la lax man du ma teg droite?
Ah, man la sama.
Man ñaari pied la. Ñaari pied laay bëre.
Mais li nga bëgg a def yow, li nga bëgg a def.
Waaw.
Beneen tànk bi moo lay gën a arrangé.
Barke alxuraanu karim, droite bi ma ko tegee si laay gën a libre, gauche bi ma ko tegee si laay gën a libre. Man ñaar yëpp la, aw ma ci problème boobu, ndax damaa mën a bëre. Loolu dafa nekk si man, Yàlla suñu borom moo ko may, moo ma ko may. Sa Thiès moo doonoon 110 kilos du ma daan saxamtuma nag ma doon 130 kilos wala 135 kilos. Dégg nga ma, wax ji nag mën naa bëri torop, wax ji mën naa bëri torop, lu ko neex mën naa wax, lu ko neex mën naa teen, mais bi man naa la wax benn affaire rek, wallahi lazim, bu ñu préparé combat bi ba nekk ba jour dernière signature, dina xam ne ni kii ki muy bëreel jàmbaar la, dina xam ne ki muy bëreel punkal la, dina xam ne ki muy bëreel kii kun war a respecté la, te dina ma respecté Sa Thiès, ndax loolu xam naa ko.
Man Reug Reug dafa.
Di nga ci am tur.